Am ay bokkam yu koy fekk si, mbokki taalibe yoo xam ne mas naa am bis mu ni ma ñi nga am na ñoo xam ne ci jumaay ja la ñuy doxee ba agsi paas sax naam duñ ko am. Kooku boo ko dimbaliwut jox ko loxo mën naa am fa lay toog. Ki am orma ju tol noonu jàpp ne moom moo war a jóg sax joxe loxo mbaa moo jooju lañ ko war a dimbalee mooy ñu fonkal ko mboolem ko fi ñëw xam ne ganuk sëñ Tuubaa la. Sëriñ bi nag ku ko xam ko ci yëg doomu aadama ak yitte dana di def sax ñaara nga ñëw mu terale la nga ñëw mu ne la toogal fi sama kanam. Loolu ku ko xam-xam ko. Loolu nag nun nooy am xelu bi ku ñëw ba la ne toogal ci sama kanam, loolu yow waroo jàpp ne da ngaa war a toog fi kanam moom. Moo toog fi kanam moom mooy ne ca liggéey ba. Waaye bu fekkee ku ñëw mu ne toogal fi sama kanam, buñ toogee ñu ngi koy bàyyiloo xel sëriñ bi. Sëriñ bi yitte ji muy joxe du ko soppi, bis du ko soppi moom. Loolu nag nun nooy am xel mu toll ni bu kuréel ñëwee sëñ bi ne dama bëgg ñu dégg ko, te nos nañ kuréel goo xam ni ña ngay nos njàng mi, yow nga ñëw ne sëñ bee ne nañ ma may ma jàng, loolu dama koy waxal waa culturel. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax sëriñ bi ku ñëw danaan la dama la bëgg a dégg, waaye loolu teraanga la. Yaa moom nag wi moom taxul nga mën a lekk nag wépp. Loolu ci terme yi sëriñ bi la. Boo ko xamut da nga di jàngkat ñëw sëñ bi ne dama laa bëgg a dégg, nga forcé jéggi mbooloo mi ñëw ne sëñ bi ne naa loolu ku fa ñëw sëñ bi bëgg na nga dégg la. Kon sëñ bi nañ ko dimbalee loolu. Ñaareel ba itam waa commune waa culturel nose nañ ñoo xam ni ku bëgg a jàng lu jiitu bis bi na nga joxe, na nga woote ñoom sëñ Cheikh Dieng ñu nos la. Ñu bàyyi xel ci ne itam ku jàng sa morom nga jàngal. Jàngati murid yëpp xëjuñu ci bis bi. Waaye yenn saa yi nga gis koo xam ne day topp loolu ren ba déwén, dañ maa teree jàng man lu xew, te fekk na loolu sax du jubu gi, du jublu gi. Fekk ñey nos nañ ay weer di def istidaad di waajal ngir bis ba. Nu xam ne kon lu ca jàll rek loolaay la xaj ca bis ba. Sëriñ bi nag bu sañoon kum woo boo ñëwee mu gis la mbaa mu dégg la, waaye andi sa baraadab café ne faw bala ma ko séddale sëñ bi da koo gis, loolu ak xër la. Waaye jàpp naa ne boo jaaroon ci ñi sëñ bi saytu loola la mooy gën. Andi sa saw ñamit ne maa koy séddaleel sama bopp, amaana boo jàlloon ca ña nga xam ne ñoom lañ dénk waa restauration, dana am côté boo xam ne ñoom dana fa manqué te yow doo ko xam. Andi sa am sa addi it ne maa koy defal sama bopp, loola baax na, waaye boo nos woon itam amaana danañ la teg ci yoon boo xam ni xëy na mooy gën a jaar yoon. Su ko defee loolu lépp it nit sañe na nu ne, ndax liggéey sëñ Tuubaa la, dee su jëmale kenn. Waaye nag nu xam ni itam lu ci nekk buñ ko nasee day gën a rafet. Su ko defee sëñ bi moom baaxoo wut ci aada di laaj kenn dara, di sas kenn dara, loolu moom mooy aadaam. Waaye bis bu toll nii ñun ñu dégg ko, nun ahlu xasida nun noo war a teral suñu bopp, nun noo war a teral suñu bopp. Te ahlu xasida mooy chinois ba nekk ca Chine di bëgg xasida yi di ko déglu mbaa mu di ko jàng sax ci ñooñ xasida la bokk. Kon dañuy wàccee ndi foofu xam ne war ma daal la laaj. Bis la buñ mën a amee yiwu nekk, waaye bis la nag boo xam ni waaye nga tëju ci am néegam gisatul la ko day génnatut. Bis boobu rek la am yaakaar ci ne bu ñëwee ak ruuxam dana fa dundee. Ñu bàyyi xel ne jataay yooyu ku ne cee ñëw. Xam naa comme émission bi jeex na, li ëmb wax ji jëpp daal mooy war ma te bàyyi xel bis yooyu nga xam ne yiwu nekk mën nañ ko cee amee ci Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, jërëjëf Serigne Mame Mbaye, mu dëgg fi yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax si ànd ak yow jotaay bi. Xam naa ne du ñàkk tamit comme ni nga ko defee ba ñuy tàmbalee rek dinaa la joxaat kàddu gi nga tëj ko si xasaayit. Xam naa ni kon dañuy ñëw rek si Serigne Modou mu daal di ñëw moom tamit joxal ay kàddu bu mujj ba ñoo ñëw Serigne Ahmed Dame. Serigne Modou, santaan nañ bu baax si jotaay bi ñu bokk. Xam naa ñu bàyyi la nga joxal say kàddu gu mujj incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou, di sant waa TDI yëpp rek, di rafetlu seenub liggéey. Lii am na solo trop ndax bokk na ci li nga xam ne dana yombalal nit ñi ñu mën a dund bis bi, ndax am na ñoo xam ne dañuy nekk fu sori te dañuy bëgg a àndandoo ak ñun bis bi. Kon tey lii ngeen def ngeen xam ne yéen a ngi koy gàttandu, bu ñu àggee ca bis ba it ñu àndandoo ko, loolu lu am solo la ni ko ñoom sëñ Ahmed Dame mii di defee. Profité waale rek sant fi ñu tollagu nii mboole seen ñi yëngu ci presse bi. Maa ngi leen di suivre, mais da ngay gis yéene jiñ ci am. Kenn ku ci nekk day jàpp ni dafa mel ni yëfi boppam la, te kenn kuñ ci yëkkati dara jox la ko amul. Kon Serigne Touba rek leen tax a jóg. Ñoom ñëpp mënuñoo lim, waaye dañ leen di sant. Di sant it kuréel yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Dañ ci lim ay quelques kuréel rek, waaye mbaa mën naa ni ñëpp kuréel buy yëngu ci yoon wi rek wane nga ci sa yéene.
Tey ji lu mel ni Hizbut Tarqiyyah jox nañu seen lépp, seen télé bi jox nañu it vraiment jumtukaay yu ñu am ngir ñu ànd ko ak ñoom. Waa Muxaddamatul Xidma ñoom it foofu lañ nekk. Waa Ahibaa yi ñoom it foofu lañ nekk. Waa Wilaaye ñoom it loolu lañ wax. Bi ñu demee it ci Touba ci kanam it, sëñ Abibu yàlla dogal na sëñ Mambay mi yor relation extérieure mook Seexul Xadim, bañ fa demee it loolu lañ fa fekk. Fekk nañ ñu ni leen fii li fi nekk wuute wut ak la nekk ci kër sëñ Amsatu, ndax sëriñ Touba rek ko moom. Kon lu ngeen fi soxla woo rek dañ koy ànd ak yéen. Ñooñu nag dañ leen di sant bu baax te di leen gërëm, ndax dañu xam ne lii mbirum sëriñ bi la. Màggalu xaside yi lañ wax, màggalu xaside yi nag murit yépp a ko bokk, bu ko kenn féetale ak kër du ak kër. Te fii ñu toll ci waajtaay bi rek wane na ko. Fii ñu toll nii ni ci murit yépp xire, kenn ku ci nekk wane ci yéenam, nañ xam ni lu murit yëpp bokk la. Xam naa ni da émission bi gàtt na, waaye nag yeneen yëpp danañ ko àggale ci yeneen commission yi nga xam ne bu ngeen àggee ci ñoom danañ mën a détaillé bu baax a baax, ndax benn commission bu mënta ñàkk amul. Loolu ñu ngi ciy dig daje ñi nga xam ne ñooy saytu télé bi, di leen xamal ni commission yi ñu ngi leen di xaar pour gën a xóotal seen liggéey, gën koo leeral. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Modou Bey, def yàlla ñu ngi santaat bu baax si ànd ak yow jotaay bi. Wax dëgg yàlla santaat nañ si bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dañuy ñëw rek Serigne Ahmed Dame, moom mi nga xam ne moo fi teewal waa communication, ñu bàyyi ko mu joxal kàddoom bu mujj, jàllalaat tamit comme du doy ak communication boo xam ni waayaat màggal bu baax a baax a baax. Kon bismillah, bismillah Serigne Ahmed.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ablat, waaye jërëjëf Serigne Modou Bey ak Serigne Mame Mbaye mu bokkaloon jotaay bi. Comme ni ma koy waxee rek, soññe bi moom mooy ñun ñëpp rek, kenn ku ci nekk xam ne bis bi sa bisu bopp la, ndax bis bi du bisub comité, ndoonte ak nos daa mënta ñàkk, waaye bisu yoon wi la, ndax daa bokkoon ci dénkaan yi Sëñ Tuubaa yi muy xasida yi, te murit yëpp la ko dénkoon, dénku ko ñenn bàyyi ko ñenn. Kon xasida day loo xam ne kenn ku ci nekk ki koy yëkkatee, ki koy jàng, am na ci koo xam ne sax ak bëgg la ci am ba fu ñu koy defee mu sàkk attan faa nelaw fanaan. Am ci koo xam ne amut jotuk fanaan sax, waaye fu ñu koy defee lu mu am mën koo joxe. Ñooñu ñëpp ñoo bokk ci bànqaas yi jàppee ci xasida. Kon lii war rek mooy gannaaw ba sëriñ bee ko bëgg muy Cheikh Ahmadul Muntaxa, nun ñëpp ñu mànk ko ngir defal ko ak bëggam. Te bëgg gi nag la ci jiitu mooy sellal ko. Loolu moom maa ngi ciy soññi sama.